Tey Yàlla dogal na lii am, kon nag dañ koy sante Yàlla, mënuñoo jooy tamit bu mu ñëwaat. Di tamit sunu xarit, di sunu lépp, billaay.
Léegi Dame, ndax mën nga ñu dékkal kan la joteeloon ba waral mu faatu?
Non, man xaw ma sax ki mu joteeloon. Suñ kër laa génn di tuur ndox, gis ko muy dem. Maanaam copain, yaa ngi ruube ji de, kan ngay ruube ji? Wuyu ma, ma duggaat suñ kër, teg paan bi génn. Bi ma demee ba ci moom, jotuma àgg sax ci moom, damaa gis mu tëdd rek. Man dara tourné, magam bu jigéen bi téye ma. Biñ demee ñu xool xool, gisuñ dara, gis bakkan yi di sotti. Biñ ko tourné lañ gis ñu jam ko.
Donc kan moo ko jam? Ki mu jam, ki ko jam moom la doon xeexal wala déet?
Moom la doon xeexal.
Ki mu ko jam ci boppam moom la doon xeexal.
Non, exact, xaw ma luñ jote, ndax ñoom ñaar ñooy ànd chaque jour.
Ay gaañ lañ.
Ay gaañ lañ. Non, non, ànduñ. Man damay xëy liggéey, moom tamit day xëy liggéey fële. Parfois daal la ñuy daje toog waxtaan.
Arrêt bi, ndax comportement yi ña fay fréquenté, ndax comportement bu rafet?
Non, Loolu moom leeruma, ndax man li nit ñi di wax yëpp mosuma cee teg sama bët. Man bokk mosuma cee teg sama bët. Kan, Dame Ndiaye? Non, koñ bi daal amu fi woon ak kenn problème. Bu xëyee génn na motoom, raxas ba mu set, dem liggéey. Bu wàccee tamit duggaat na seen kër, jeex na. Amul kenn tamit ku mu fi jotee.
Ci wàllu coow, ndax bëri na lu mu daan xeex wala déet?
Ah, bii daal lañ, ñun daal bii lañ fi seetlu ni moom la fi coow coow bu kiiwee nii.
Bu ñu fàttalikoo ci ki ko jam, donc wax nañ ni donc mosoon na ko àtte ci xeex.
Waaw, mosoon na ko àtte tamit, indi ko fii nii.
Maanaam gaayinam la bu muy fréquenté?
Ñoom ñaar ñooy ànd chaque jour, guddeeg bëccëg, suba ngoon ñooy ànd. Xam naa nag Yàlla dogal lii am tey.
Ki muy àndal, ki ko rey noonu?
Rëwlu la tudd, mais turam dëgg-dëgg xaw ma ko.
Ah, Rawdu lañ koy wax. Bi ci des aussi, paaka la ko jam wala lu mu ko jam?
Non, ñun xamuñu luñ ko jam, ndax man bi ma agsee damaa fekk mu tëdd. Biñ tëddee, man dara tourné, magamu jigéen bi téye ma. Biñ demee ba ci moom, biñ ko dëppar ñëwee lañ gis jam bi. Xaw ma bi muy dem daal lañ ne am na ay magam ñu ko toppoon ay yooyu noonu pour téye ko.
Seen waa kër.
Waaw.
Bi ci des it aussi, tey bu fekkente ni ci côté banditisme bi ñuy nemmeeku te nit ñi di bëri luñ koy wax, est-ce que bëri na fii ci secteur bi, koñ yeeg yooyu ak yi ñuy wax ak borom jakarta yi, ndax yéen a ngi koy nemmeeku?
Non, Médine moom Yàlla dafa dogal ni leneen li ñuy xool ci yeneen koñ yi amu fi, ndax Médine li tax muy wéet guddeeg bëccëg, ñëpp buñ xëyee dañuy liggéey, kenn du fi toog. Looloo gën a tax Médine chaque jour doo fi gis benn booy bu taxawaalu. Ñii xëy nañ jàngi, ñii xëy nañ liggéey, ñii am na leneen lu ñuy defi. Waaw, looloo gën a tax sax li tax Médine di gën a wéet tamit, te li muy dëj bi la moo tax fii xumb nii. Mais fii bu musaana xumb, élèves yee ko xumbal, génn école di ñibbi, mais musta mel nii heure bii.
Tey copain bi nga xam ni copain Keuz la moo def jëf ji, lan ngeen di xaar yéen ay xaritam ci moom ak justice?
Ah, di ñaan Yàlla tamit, ndogal la rek, ndogal la rek. Mais tamit Sénégal a mel noonu, liñ fi war a def lañ deful. Bu doon ku rey ñu rey la, kon billaay lii lépp dafay jeex, lii nii lépp dafay jeex.
Léegi fooye paaka yi nga xam ne dañuy gis ni jeunesse bi di ko tàmbali nag léegi, ndax li ëpp ci jeunesse bi léegi koo waxal ñaari baat ñett mu génne arme blanche.
Non, loolu tamit du yoon. Lii nii man dal na ma. Xam naa Yàlla daa dogal ni du heure boobu laa war a dem, waaye tamit lépp luy sama copain bu ma doon xeexal tamit comme nii rek mu jàmm.
Fu mu la jamoon?
Côté bii la.
Ginnaaw bi loolu amee, yow it donc ba bi nga ci jëlee gaañu gaañu, fan la ci police mujj booba?
Dañ ko mujjee jàpp.
Anam?
Mais sama yaay moo ne ñu kii instant bi mi ngi fee police, daa am leneen lu mu defaatoon ñu jàpp ko.
Ñu jàppaat ko.